الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Ñu préparé naafila. Tey la première naafila ci weeru koor bi. Léegi da ngay def yéene, parce que il faut nga yéene. Soo ooree te yéene woo, amoo koor. Soo ooree te yéene woo, amoo koor, parce que ban oor dafa bëri. Soo yéene tim, yéene bi xol la, du ci làmmiñ. Il faut nga wax sa xol ne préparé naa oor weer wi yëpp, mois bi yëpp préparé naa oor ko, lu may ma am ngant. Su ma amee ngant nag, kooku feebar, loolu mbir Yàlla la. Mais yéene bi benn yoon doy na ci weer bi, benn yoon doy na ci weer bi yëpp. Aussi bu la neexee mën nga di ko def bés bu nekk, waaye benn yoon doy na. Fas yéene naa oor weeru koor bi nga xam ne farata la. Il faut nga waxee ko ni sa xol, parce que am na oor boo xam ne du farata. Julli yëpp benn la, mais tisbaar ak takkusaan duñ benn. Kon oor yëpp benn la, waaye oor yi duñ benn. Man fas yéene naa oor weeru koor bi yëpp, oor bi nga xam ne farata la benn yoon, nga xam ne weer la ci at mi, fas yéene naa ko oor. Waaye lu tax maa ngi koy oor? Ngir sama borom moo ma ko digal, imaanan waxtisaaban, gëm ak tamit sàkku yoolu Yàlla. Ooruma ko ngir ma Sàmba, ooruma ko ngir ma Demba, ooruma ko ndax lii, waaye maa ngi koy oor lan? Imaanan waxtisaaban, ngir gëm suñ borom ak tim sàkku yoolam. Loolu mooy yéene bi. Kon ñu ngi leen di baalu, ñu ngi leen di baalu xaq yi ñëpp te di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal, ñi jéggalante ci weer wi, di def ay sarax, di ñaan, parce que ñaan dafa am solo. Booy julli da ngay ñaan. Booy julli mi ngi mel ni ñiy séddale, nga ñëw bindoo damaan, nga ñëw ci gars yi ñëpp bind damaan, yow bindoo damaan. Kon buñ la joxut bul mer, il faut nga bind damaan bi. Yàlla may ma lu baax, Yàlla may ma wërsëg, Yàlla may ma sécurité, Yàlla may ma xam-xam, Yàlla may ma nangam. Yonent bi nee na même xorom bi sa jabar di toggee sax, yonent bi mu ne ñaan ko. Yàlla mu ne ubbi naa sama bunt yëpp, ud'uuni astajib lakum. Ya Allah ya rabbi, ñu ngi lay ñaan ci naafile bi, ci barke mbooloo mi, ci barke laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah, Yàlla ñu may kattan ñu mën a màng weer wi ni nga ko bëggee ci jàmm ak salaam. May ñu kattan oor, may ñu kattan gëm Yàlla, may ñu kattan jàng alquran, may ñu kattan ba nga xam ne danañ mën a bàyyi yi nga xam ne wax nga ko ci weer wi. Wax nañ ne 10 yu njëkk yi raxma la, jàngoon nañ ko. Xam nga système yi ñaan dafa am ak heure yi ñaan. Suñ la waxee ne 10 fan yu njëkk yi raxma la, kooku secret bi mooy lan? Yaa raxmaanu, yaa raxmaan, yaa raxmaan, yaa raxmaan. Kon dog bu njëkk bi mooy lan? Mooy yaa raxmaan, yaa raxmaan. Ñu ne la pourquoi sëriñ bi nga wax lim? Ñu ne Yàlla moo joxe lim 92. Loo ci ñaan Yàlla nanga ko, parce que mooy Muhammad. Yàlla neen luñ dugal yonent bi rek ma accepté ko. Yaa raxmaan, yaa raxmaan, yaa raxmaan. Pourquoi ñu limité ko? Parce que yonent bi nee na lu tuuti sax moo gën lu bëri te du dagg. Mën ngaa wax yaa raxmaan, yaa raxmaan 1000 fois, nga sonn, suba doo ko mën. Waaye nag nga ne 10 fan yu njëkk yi, heure su ma jullee rek danaa wax 92. Limité nga ko, tuuti na waaye sax na. Lu tuuti sax moo gën lu bëri te du sax. Moo tax islam dafa organisé wu. Looy ñaan yaa raxmaanu, yaa raxmaan, parce que déclaration bu jógee ci Yàlla la. Yonent bi wax ko, nee na awwal awsat awwaluhu rahma. 10 fan yu njëkk yi lan la? Rahma. Te rahmaanu mooy yëpp. Ya rahmaanu mooy yërmaane Yàlla. Yàlla bu la yërëmee da lay jéggal, bu la yërëmee da lay wërsëgal, bu la yërëmee da lay saafara, bu la yërëmee da lay sécurité. Kon nañuy jàng yaa rahmaanu, yaa rahmaanu lu bëree bëri. Yàlla ñu Yàlla jéggal. Kon ñu julli gée, après ñu taxawal naafila. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. In aradtu ila al islah ma stataatu wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Bismillahi rahmaani rahim.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني.